Bokk na ci tawféex yi sunu borom defal Sëriñ Tuuba mooy wayjur yu baax te am taxawaay yu am solo te ràññee ko lool ci lislaam. Ndax manees naa wax ne melokaanu wayjuram yooyu bokk na ci sababu saayir yi ko teel a xiirtal ci bëgg lu baax ak farlu ci lépp lu sunu borom santaane te moytu lépp lu mu tere ci ndawam ba bi ko Yàlla diyen liggéeyam bu rëy bii ci lislaam. Loolu nag waajuram wu jigéen wu tedd woowu di Soxna Jaaratullaahi liggéey na ci lu am solo.
Bi ñuy wax Poroxaan kenn rekk a tax loolu la Yàlla dogal, mooy ki nga xam ne moo fa tëdd di Maam Jaara Buso mi nga xam ne mooy waajuru jigéen wu Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba. Maam Jaara nag ku ne xam na ni ñoom Fuuta lañ cosaanoo. Wax nañ ni sax barab bu Maam Jaara tëdd raafoon na ba Sëñ Tuubaa moo ko wax màndarga yi nga xam ne bu ko defee danañ xam fa bopp bu féete, xam fa tànk yi féete.
Soxna Jaara yàggul ci àdduna ni ma ko waxoon sànq, waaye la gën a fes ci ay melom te nga xam ne ni ñëpp nettali nañ ko, ña new donge woon ca daara ya doon jàng, ndax xam nga daara dafa bindoo metti, ndeyi daara it ku mën a muñ te mën a supporter moo koy def, ndax ndongo ñaare dañuy tooñ te seeni yëf day bari. Waaye moom ña newoon ca daara ji ñoo ko jëkk a sant te booba sëriñ bi feeñewul, ndax ni ko Moussa Kay maam Samba Mariama moo nga xam ne mooy jur, moo jur mooy maami sëriñ Murtada doon jàng ci daara sëriñ Mor Anta Sali, taalif na aw taalif boo xam ne da ci tagg Maam Jaara di wax aw melom.
Dundam boo koy dégg da ngay defe dund lu am 100 at, ndax liggéey na ci wàll yépp, te li muy rëy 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 33 at dong la, 33 at dong la Maam Jaara dund ci kaw suuf. Wax nañ ni bi muy dem kër ñu di ko joxe, bañ ko dénkee ba noppi dafa wax ni ñi nga xam ne Yàlla tudd na leen ci Alxuraan, wax ni ñooy jigéen ñi nga xam ne dem nañ àjjana wala tagg na leen ci Alxuraan, dañ koo jiitu fekkewut seen jamono, waaye buñ ko fekke woon itam yéene ja ñu amoon ba Yàlla may leen loolu am na ko, te dana ko def seen kemtulaayal kàttanam ci néegu këram. Loolu yéene jooju la amoon bi muy dem kër Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy borom këram.
Liñ lay nettali ci moom ci ku baax ki nam ko teel a la waajale, teel koo jëmale ci yoonu Yàlla, teel ko xamale ak boroomam. Ndax sëriñ Bassirou ngi nettali ne daf daa wax ak sëriñ bi ba sëriñ bi demagul daara, naa ko nit ñu baax ñi seen aada mooy naafila ba guddi. Mu def loolu ci xolu sëriñ bi ba sëriñ bi booba jàngagul lu muy naafila, waaye bu waxtu bu guddi jotee mu dem ca tax pala bu naafilikaay ba di fa def na ay naafilaam. Kon loolu la lay tegtal mooy Soxna Jaara teel na ko waajal. Ñaareel ba itam digganteem ak sëñ Momar Anta Sali, nangul gam ko nanguloon ak jaay gam jaay woon lépp loo xam ne nii àdduna la wala nit war na koo am ci biirub néegam, lépp jëndi ko ngërëmul Yàlla ci diir bu gàtt boobu, loolu doy na tegtal.
Fu mu mës a nekk taxawaay boobu la fay am. Ci loolu la yar ay doomam ba bi ñuy dem Poroxaan boobu Sëñ Tuubaa bu amee 10 at itam ca la yem. Biñ demee moom lim daan yare njabootam rek mooy gaañu baax ñi lañ daan yare seenu njaboot. Gone xamul dara, waaye loo ko tàggat mu màgg ci, bu yàggee loola lay xam. Njàng mi Sëñ Tuubaa doon njàng Alxuraan ci baayam Maam Jaara di ko yar ci lu baax, naan ko ñu baax ñi kat ñi nga xam ne sunuy maam noonu lañ daan def, di léebal sa doom naan ko lëgg ak bukkeeg ñayeeg loola moom bu nam ko daan defe mooy seet yonent bu baax nam daan jaamoo Yàlla guddi, ñaari na rakk yam daan julli, Alxuraan yam daan jàng, salaatu ala nabi yam daan def ba bët set, yooyu la daan nettali Sëñ Tuubaa ngir mu loolu dugg ko jàpp ko. Maam Jaara itam nam nekke woon ci këram ku ne xam na ko, ndax dongo yi nga xam ne ñoo fa nekkoon Nee nañ da leen daan toppatoo ba ay takkaayam ak lépp da ko daan jaay, di leen taxawu, di leen toggal, di leen fóotal. Daana ci am yoo xam ne sax duñ ko ko sant, waaye bu déggee ñu sant ko moroomam moo xam ne dafa ne ci kër ga sax te kooko yeexe ko muy dem di ko def. Loolu bokk na ci ni ngeen ko dégg. Teen boo xam ne ma nga fa booba fa lañ daan roote, fa lañ daan naane. Fonk gum fonk Yàlla, fonk gum fonk it ndigalul sama borom mi nga xam ne dafa wax ni, wax ko yonent bi ne ko jigéen bu fekkee topp na Yàlla, jaamu ko na ko ware, te taxaw borom këram, liggéeyal ko, dimbali ko, dana dem àjjana. Daanaka mën naa wax ni bu Maam Jaara amee ibnu, loolu moo doon ibnu.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Ñu gisee àdduna bi ni muy doxee, ñu gis jigéen ñi tey kenn ku nekk yaa ngi xeex sa yelleef. Ñu gis jigéen ñi tey ni nga xam ne moom la ñuy comporté woo, waxuma sax ci société sénégalaise, mais ci àdduna bi. Day yellu ci ñun ñi nga xam ne ay taalibe Cheikhul Khadim la, ñu jéem a toog seetluwaat ñun en tant que jigéen, en tant que taalibe, fan lañu war a teg suñu tànk. Ñun nag, comme ni ma koy faral di waxee, tumburanke wuñu référence, tumburanke wuñu modèle. Nit moo war a jaaxle ci àdduna feneen, jaaxle nan la jigéen war a mel, jaaxle jigéen nan la war a comporté woo ci société, jaaxle jigéen lan mooy taxawaayam tey ci askanam. Ñu ne ko bu ngeen ñëwee Sénégal, ñun am nañ fi exemple bu rëy, am nañ fi koo xam ne tey moo liggéey ba àdduna bépp teg ci seen bët, mu di Soxna Mariama Bousso. Defe naa kooku exemple la boo ko wanee ci àdduna bi, ñu gis li mu réussir ci dundam gi nga xam ne dund bu néew la, parce que koo xam ne nee na 33 ans la dund ci àdduna, liggéey liggéey bu rëy bi mu liggéey, kooku day yell ñun ci ñun ñu di ko wane. Di ko wane nekkul ci ay wax, di wane exemple Mame Diarra nekkul rek tudde sa bopp ne sopp naa Jaaratullah. Wane exemple Mame Diarra du rek dem Poroxaan di màggali. Wane exemple Mame Diarra mooy nga jël sa tànk teg ko ci fi nga xam ne moom la soxna Mariama Bousso tegoon tànkam, ba li nga xam ne mu am ko ca, ñu mujj ko tudde Jaaratullah, la voisine de Dieu, ki dëkkaale ma boromam.
Maam Jaara ak dundam ci këram ak taxaw gi nga xam, yar gi nga xam ne yar na ko ak njabootam, ak taxaw gi nga xam ne doon na ko taxaw donga yi nga xam ne ñu ngi ci kër Maam Moor, mu di leen jàngal, nga xam ne da ci daan def alal, di ci def dooleem, di ci def léppam. Lool ci Maam Jaara ci la nekk. Fekk nag ni ma leen ko waxee, fekk na jàng na alxuraan ba mokkal ko, ndax waajuram wu jigéen boobu bariwul, waaye day jàngal ñu bari, ñu bari dafa mokkal, jàng ci xam-xam loo xam ne kenn xamul nu mu toll ci diir boobu. Loolu moo ca loolu ci la nekk ba Yàlla moom ko fa.
Moo tax loolu lépp Serigne Touba daf ko tënk ci ni nga xam ne moom lay jóobal jigéen, di ko wax Maam Penda Diop. Maam Penda di symboliser jigéen, jigéen murid. Bépp taalibe boo xam ne dangaa jéblu ci Cheikhul Khadim di jigéen, lam doon digal Maam Penda loolu la lay digal. Moo tax ba muy digal Maam Penda daf ko ne ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfira lak. Dafa wax Maam Penda Diop ne ko saxal ci muñ ak ragal Yàlla, lu nëbbu ak lu feeñ, boo bëggee sa borom gërëm. Kon bu ñu nekkee sax ci muñ, sax ci jaamu Yàlla, sax ci muñ, sax ci jaamu Yàlla, parce que muñ buñ koy wax dafa fekk ne société bi dafa metti, mais ku muñul wax moroom wax wolof wax nañ ko, nee nañ ku muñul doo muñ. Donc muñ boobu nga xam ne moom la soxna yi war a muñ, loolu dafa nekk lu am solo loo xam ne moom la Serigne Touba njëkk a dénk Maam Penda: alayki bi sabri wa taqwa rabbiki, na nga sax ci muñ ak ragal sa borom. Ragal sa borom mooy lan? Mooy lépp loo xam ne rek sa borom santaane ko nga taxaw ci, lépp xool loo xam ne sa borom bëgg ko nga daw ko. Te dafa mel ne nag tey suñu société bi, suñu moroomu jigéen ñu bari, boo xoolee li nga xam ne moom la ñuy sonal seen bopp di ci sonn suba ngoon, daanaka du la Yàlla, du Yàlla gërëm, daanaka du Yàlla gërëm. Tey boo xoolee société bi, jigéen ñi ni ñuy doxee, nga xool moo xam seen wàllu sëy yi la, moo xam ni ñu yare seen doom yi, moo xam ni ñuy comporté woo ci wàllu société bi, lépp dañ koo jël calqué ko ci ñi nga xam ne moom la tubaab yi di dundee. Te defe naa ne loolu ñàkk xam sa bopp la. Ñàkk xam sa bopp weesuwul nga am exemple yu mel ne Mame Diarra Bousso. Ñàkk xam sa bopp weesuwul nga am ci Sénégal exemple yu mel ne Mame Fawade Wellé, ngay jël di roy keneen. Boo nekkee jigéenu jullit di taalibe Cheikhul Khadim, kenn waru laa gis ci loo xam ne buñ la ca gisee nit ñi dañ naan accam. War nga foo jóg Nit ñi xam ne yow fa ngay dem, boo fa demee defaru la tax a jóg. Fa ngay dem, boo fa demee njuba la fa yóbbu. Fa ngay dem, boo fa demee la nga fay liggéey mooy lay jariñ seen saw askan, la nga fay liggéey mooy lay jariñ yoonu murit, la nga fay liggéey mooy loo xam ne day taaral lislaam. Mais jigéenu jullit bi di taalibe Cheikhul Khadim waru la dem foo xam ne ku ko gis rek danga naan accam.
Sëriñ bi li wér gën a siiw mooy Mbàkke Bawol la gane àdduna. Waaw, ci atum ama sharaa, am na ñuy wax ni ama bi sharaa. Loolu nag xëy na entre 1852 ba 53 ba 55.
Mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol. Ci atum ama sharaa la ko gaa ñi tëkk ci xisaabul jummal. Bu dee ci atum gàddaay gi muy tolloog 1200, ci du sori 1270. Bu dee ci atum mi ci des, atum tubaab bi, atum milaadi yi ca gën ko cee xam mooy 1853. Mi ngi ganee woon jamono ci Mbàkke Bawol, ndax jamono yooyu fi la ay waajuram nekkoon. Nee naa leen Mbàkke, xam ngeen ne maam Maharam moo doonoon dëkku Mbàkke. Mbàkke mënees na ne Mbàkke bañ na ko sax bañ tudd ko Mbàkke, ci béréb boo xam ne mi ngi ci Mbàkke googu rek, soriwul dara tey yoonu Dakar wi kuy ñëw, béréb bu foofu la ganee woon àdduna, ci diggante ñaari waajuram yu tedd yooyu, sëñ Mbàkke Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaariyatullahi Mariam Bousso.
Sëriñ bi moom day koo xam ni Yàlla da ko waajalal boppam, ndax Sëriñ Bassirou ngi nettali ne li ndaw di jaar, li ndaw baaxoo jaar, moom jaaru ca. Li ñu daa seetlu ci moom mooy waxtu woo xamee ni yor nañ ko ba jëm fi barab boo xam ni te boobu tollu weesoogul mbootaay, bu mu jëmee ci barab boo xam ni foofu moo fa nekk wala àdduna yëfi àdduna nekk, dañuy gis ci moom soppiku goo xam ne nii day dem ba waaj a denc ci loxo ba kooku nga xam ne moo ko naroon yóbbu fa, fokk mu wëlbatiku jëm feneen wa ilaa mu bàyyi loola. Noonu nag koo xam ne nii ba nga weesagul mbootu nga tàmbule mel noonu, kon ak ndawam.
Bi nga xamee ne gane na àdduna rek, ci diggante bu tedd boobu ci la ba dem ba tolloog fu muy war a sàkk xam jàng, ci lañ ko tàmbalee jàngal lenn ci ay kilifaam yooyu, ku mel ne sëñ Bousso bi, lenn ci ku mel ne sëñ, lenn ci mbokkam yooyu it, ba ci la tàmbale jàngi xam-xam bu mokkal, mokkal gu rafet, bind alxuraan, bind ko yoon yu bare bari. Bi mu noppee it jàng xam-xam lépp ci ak ndawam lay doon. Teel koo am lool, manees na ne sax tàmbali naa taalif ci amagul 20 at. Defe naa taalif na am 19 at wala boog 20 at ci lay toll. Taalif na taalif yu kiimaane yoo xamante ni tàmbali na ko jàngale ci boobu xale la. Loolu géeju lool ci xam-xam, teel a sóobu lool yoon wi nga xam ne moom la mujj feeñal, muy yoonu daaw wi nga xam ne ci la mujj, moom la mujj feeñal ba mu andil ko yu baree bari. Man na ne ba mu ko tàmbalee wane yàgg na, ci ndawam la ko tàmbalee. Lu mel ne jaamu Yàlla yu bari yi, ba mu nekk gone gu ndaw la ko tàmbale woon. Bu Sayri di wax ci yonente bi naan miin na jaamu Yàlla, miin na def lu baax ba mu nekk xale, daan ne nag ñu baax ñëpp bi ñu nekk xale ci lañ ko tàmbale. Man na ne Cheikh Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba teel na ko tàmbale alif alifi nuska.